Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal ak, di leen ñaanal yal nañ Yàlla may ñu fekkee ko ay at yu baree bari ci Tabaski bi ñu génn. Yàlla nañ Yàlla may ñu koy fekkee di ko tal, Yàlla may ñu wër gi yaram, Yàlla may ñu lépp lu ñu def ci poos yi, Yàlla may ñu projet, lépp lu ñu antu ci projet Yàlla antu ko, Yàlla teg ci loxoom. Ñu ngi ñaanal borom kër yëpp, di ñaanal njaboot yëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Élection législative yi ñu jëm ni, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, Yàlla na ci Yàlla wis ndox bu sedd. Politiciens yi nañu xam ne moomuñu dëkk bi, ñoom dañuy dem, ñeneen ñëwaat rek, et la vie continue. Donc bu politiciens yi taal suñu dëkk bi, waaw, kon lépp na passé ci jàmm. Affaire bi daal jour vote bi la moo am essentiel. Nga yor sa carte, xool ki la neex nga votel ko. Je pense que loolu jarul xuloo, jarul xeex. Waaw, da ngay jéem a convaincre nit ki rek pour mu votel la. Bu la votelee, bu demee ci le 31 juillet, dugg ci mbañ gàcce bi, xool ku ko neex mu votel ko. Donc nañu œuvrer pour la paix, pour la cohésion sociale, ba nga xam ne jàmm dina des Sénégal, parce que ñun Sénégal sunu or, sunuy jamaa yëpp mooy jàmm ji. Yàlla na jàmm ji sax Sénégal. Donc tey nouvelle bu mu leen andil ci wàllu làmb, mu nekk nouvelle bu triste, nouvelle boo xam ne vraiment dal na ci làmb, mooy génn àdduna papay Franc. Franc bi nga xam ne moom moo bëri woon barki démb moom ak Sokh le 19 juin à l'arène nationale. Mu daanoon Sokh, après génn ne papa ji dafa tawat. Donc tey kooku moom moo génn àdduna. Ñu ngi koy ñaanal Franc, di ko ñaanal mbokkam yëpp, di ko présenter nos sincères condoléances, di ko wax ne Franc nu muñ, àddunaa ngi nii, demal maa ngi ñëw rek la, xam nga. Donc ñu ngi koy présenter toutes nos condoléances. Franc, ñu ngi lay jaale bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di la ñaanal nga am xolu muñ, parce que perte papa wala yaay dafa nekk lu diis, waaw, dafa nekk lu metti. Donc ñu ngi lay ñaanal nga am xolu muñ, nga am xolu muñ, ak képp ku ñàkk papa ak yaay, ñu ngi lay ñaanal xolu muñ. Donc ñu ngi feddali suñu njàll kii di Franc, di ñaanal papam jooju bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla na dajeek yërmande Yàlla, Yàlla na dajeek yërmande Yàlla. Donc ñu ngi koy jaale Franc, di ko wax ne na muñ. Donc loolu lañ leen andi noonu, nouvelle bu tiis boobu, di wax ne Yàlla na fi gëj, Yàlla na fi gëj. Bien que ñun ak moom moo ñoo dëkk, ñun ak moom moo dëkk, mais Franc mu nekk xale bu baax, xale bu am yar, bu am yar vraiment. Franc bi ma ko xamee ba léegi musul yàq làmb. Waaw, Franc musul yàq làmb carrière am yépp. Booy xool carrière am commencé yàggul noonu, mais doo gis mu faute mukk si làmb. Même buy nekk lutte avec frappe, day ñëw lutte sans frappe bi, day ñëw def lu muy def, lu mu am, lu mu si am jël, mais du musul yàq làmb. Waaw, vraiment mu nekk mbër bu correct, il est très correct. Waaw, Franc moom il est très correct, il est très discipliné. Ensuite dafa nekkul discipliné daal, vraiment discipline bi moo ngi si moom, lépp loo kii rek, vraiment c'est quelqu'un de très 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 discipliné. Donc ñu ngi koy jaale Franc bu baax a baax a baax. Papam bi génn àdduna tey, feebaroon feebar bu yàgg. Depuis boobu léegi lu muy préparé combat am ak Sokh yépp, papa ji dafa tëddoon. Donc tey kooku moo génn àdduna. Donc ñu koy masawu Franc, mu nekk un lutteur modèle, un lutteur exemplaire, un lutteur discipliné, un lutteur boo xam ne bu duggee ci géew day def lu muy def, lu ko Yàlla may mu jël. Donc tey kooku moom moo perte waajuram bu góor. Ñu ngi koy jaale encore une fois de plus ak mbokkam yépp, famille am yépp, ak képp ku bëgg Franc rek, ñu ngi koy jaale loolu tiis bi nga xam ne tey dal na ko. Donc maa ngi leen di jox rendez-vous prochainement si beneen rubrique, si beneen numéro, di leen wax ne Franc, toutes nos condoléances.